Ñun yaay suñu expert. Lépp loo xamante ni lëndëm na ci suñu bopp ci wàllum loi, juriste Diouf Cheikh Tidiane, boo ñëwee boo ci addoo jëm, ñëpp kontaan ci dëggute gi ak ci leeral gi. Vraiment ñu ngi lay félicité waat bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf, yal na Yàlla wéral baat bi.
Amiin.
Yàlla yokk xam-xam gi. Sama xarit bi Aïcha. Oui Tra, nan nga jàngatee mbir mi?
Ñun dañoo nekk ci cours droit boo xamante ne xaw ma kañ lay jeex, mais Ousmane Sonko ndaanaan la.
Bu baax a baax a baax a baax a baax.
Non, Sonko moom vraiment, sénégalais yi lambda yi sax léegi dañoo jàng droit.
Effectivement.
Chaque jour que Dieu fait ñu ñuy gën a yee ci mbir yi quoi. En réalité li xew tey. Man bi ma koy njëkk a liir, maa ngi ko liiree ci page Thierno Alassane Sall.
Waaw, Thierno Alassane.
Moom bokk na ci ñi njëkk a génn wax.
République des valeurs, oui.
Daa jubilé quoi, moom daa jubilé, jàpp ni sama gars yi ay cuune lañu wala liñ def yëfu cuune lañ. Te wax nga ko léegi, juriste confirmé na ko ci biir kàddoom.
Effectivement.
Xam nga, loi dafa am ñaari mbir, dafa am esprit ak lettre. Jànguma droit nag, mooy expert en droit na leer.
Naanaan nga.
Mais xam naa ni loi dafa am esprit ak lettre. Birame Souleye keroog ba muy taxaw ci biir Assemblée nationale di wax ak monsieur le kii, madame le ministre Aïssata Tall Sall à l'époque, mu ñëwoon pour andi loi bi, pour ñu voter ko. Birame bi muy wax dafa bëggoon ndaw si leeral sénégalais yi que esprit wu loi bi lii la. Est-ce que da ngeen ci boole crime de sang yi, torture yi, lépp lu nga xamante ne convention Sénégal yi mu Sénégal signé woon ak statut de Rome ak yooyu?
Statut de Rome, oui.
Loolu ndax da cee bokkam bokk ci. Ndaw si ci biir plénière la ko ne carrément lii lépp ci la bokk.
Te Cheikh Tidiane teg na ko léegi sax.
Voilà, confirmation Maanaam léegi sénégalais yi instant yi ban esprit lañ jàppoon?
Mu confirmé ko, oui. Lépp a nga ca biir.
Lépp a ngi ci biir. Maanaam femme bi moom ba mu taxawee moom tontu bi mu tontu Birame Souleye, sénégalais yi lan la ñu war a jàpp jamono jooju mooy que ni yéen amnistie bii ñu leen votel lépp a ngi ci biir. Léegi nag li ñu war a sante sunu frère Amadou Ba mooy ngi grâce à lui fexe na ba nga xamante ne ñi génnoon àddina ca jamono jooju, ñañ ca torturé woon ca jamono jooju, képp koo xamante ne def nañ la loo xamante ne tegul ci yoon, yow tey ji grâce à Amadou Ba, loi interprétative bi mu dugaloon ba ñu voté ko, mu dem fee ca Conseil constitutionnel, tey ñu andi ci leeral tey grâce à Amadou Ba, loolu mu def noonu, acte boobu mu posé noonu, moo da xola moo dàq li ndaw si waxoon.
Mooy lan?
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax a baax a baax.
Amadou Ba bu deful woon acte boobu, sénégalais yi dañuy continuer di jàpp ni fii képp ku fi dee ci mbiru affaire 2021 ba 2024, perte nga sa perte nga.
Manifestation yi.
Kenn dootu leen topp. Ñëpp loolu lañ jàppoon. Maanaam moom réussiroon nañ loolu ba def ko ci xelu Sénégal. Man loolu laa gëmoon. Peut-être yow mii loolu nga gëmoon. Peut-être juriste sax boo demee xëy na yóbbaale woon nañ la ci loolu. Mais bu Amadou Ba deful woon li mu def, ba ñii nga xamante ne ñooy kulunaay dem attaqué ko Conseil constitutionnel, waay waay, kon mbir mi du leeree nii. Kon tey ñoom bu ñu jógee naan dañuy jubilé, ñoom dañoo war a raser table yi instant yi te xam ne ñoom lépp lu ñu tegoon pour rëcc lii rëcculul leen. Te conseil gën na firndeel na ni mën nañ leen cee topp, te bu ñu leen toppul Sénégal, danañ leen topp bitim réew. Bul fàtte ni fii président nekkoon na fi ñu ko doon toppee affaire crime contre l'humanité. Je me rappelle kii la président wu Tchad ba, Hissène Habré, bi nga xamante ne convention yi ñu signé ñun permettre na tey Sénégal mu mën Union africaine ñëw dugal fi loxoom, ñu mën koo juger fii ci réew mi. Te crime contre l'humanité lañ ko doon toppee. Kon bu ko Sénégal deful, jàppaleen tamit keneen mën na dem porter ko fële nga xamante ne mooy cour de la Haye, comme ni ko sunu frère boobu avocat bi defee woon ci affaire u 2021 yi. Defar dossier bu baax, dem déposer ko CPI pour topp nga xamante ne ñoo nekkoon ci nguuru Sénégal jamono jooju.
CPI.
Kon encore une fois li ñu war a gëm mooy mbir mi du lépp loo ñëw lu ñëw rek nga politiquer ko.
Mooy lan?
Du lépp loo maîtriser wul tamit nga wax ci. En réalité Thierno Alassane Sall bi ma ko liiree liir léegi soxna si nga xamante ne mooy Anta Babacar Ngom, da ngay xam ne ñii politique rek moo leen animé. Mais xooluñu sax le fond de ce document là qui a été partagé par le conseil. Parce que bu ñu ko liiroon wala boog ñu woo seeni juristes yi leen wër. Parce que tamit nit da ngay non, maanaam yow boo nee leader nga, da ngay fexe nga fexe entouré avec des borom yi xam-xam.
Dëgg la.
Yow bu dee da nga bëgg a nekk président de la République, bul xëy rek nit benn décision génn ci saasi rek nga génn réagir. Mel ni ku maanaam ku yàqamti woon defetu Pastef, alors que yow dugal nga sa bopp, maanaam sa texte bi nga dugal nii, ku ko lire xam ne tu es ridicule.
Dëgg la.
Da ngaa ridiculiser sa bopp.
C'est
Maanaam tey bu ñu jëloon seen temps sax, analyser affaire yi, woo ay juriste yu leen wër, ne leen: "Waaw, léegi jàngatal leen ma lii."
Oui. Wala ñu seetaan plateau Allô Sénégal ak
Wala ñu toog déglu juriste Diouf sax, te jël la peine déglu ko, donte sax ànduñoo ak moom. Ñu déglu ko rek te xam ni kii li muy wax far farloowul.
Dëgg la.
Xam-xam lay wax.
Dëgg la.
Bu boobaa dinañ xam ndax lii war nañ ci mën a bind, avancer ci, wax ci seen xalaat. Bu ko jarul, ñu bàyyi mu sedd.
Dëgg la.
Mais bërët rek information génn à chaud, ngeen génn yéen ñëpp takk seeni rajo di wax. Te li ngeen di wax, Yàlla xam na ni li ngeen ciy wax yëpp maîtriser woo leen ko, man ak yéen a ci bokk yem.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Donc en réalité Anta Babacar Ngom, Thierno Alassane Sall ak Madiambal Diagne ak ñooñu ñëpp dañoo wone tey seen limite. Seen limite daa feeñ bu baax a baax en matière des lois du Sénégal, en matière de droit ci en général. Donc li ma bëggoon wax daal mooy:
Mooy lan?
Sant nañ bu baax Ousmane. Déglu nañ kàddu yi, waneti na ni moom c'est un patriote, c'est un républicain. Parce que bu ko neexoon nag, keroog ba mu demee ca pencum ndaw réew mi mu wax ci dara terew ko. Mais élégance républicaine may na ko mu mën a bàyyi lépp mu sedd ba tey ñi ci war a wax wax ci. Kon dañ ko ciy féliciter. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom fi mu nekk nii jàppoon nañ ni am nañ victoire, nañ leen seetaan rek fii ak suba bu ñu dégloo juriste Diouf lan la ñuy wax. Ndax xam naa ne moom loi bi moom fi mu toll nii dem na ci cappaandaw ba te fi mu génnee amatul leen luñ ciy wax, maanaam li mu waxoon sànq, ne recours moom amatu ci. Donc nag fi mu nekk nii, bu fi kenn ne procureur waruma woo ci dossier bii nga xamante ne ça concerne meurtre diw, meurtre diw, meurtre diw, wala ça concerne torture diw, wala comme ci mënti doon ci jamono 2021 ba 2024. Ndax fi mu nekk nii moom lépp leer na nañ.
Lépp leer na nañ. Ayca, am na oui ay réaction Sonko aussi, poste bi naka nga ko gisee?
Waaw, mooy li ma wax léegi rek. Dafa wane élégance républicaine, dafa wane ni ku respecter institution yi la, que ça soit Assemblée nationale wala mu nekk Conseil constitutionnel ak yooyu. Nga xam ne rek encore Ousmane dafa jàng droit, xam droit, di fexe di saytu lépp lu jëm ci droit, ba bañ na ko ba lépp lu muy def ci wàllu droit day xool les conseils yu mel ni Bamba wala Clédor. Ah, ñooñu dañ koy xelal.
Dëgg la.
Donc nit tamit bu fekkee ne da ngay politique, bëgg di wax ci droit, da ngay dem nga xool ñi ci seen xam-xam màcc, nga consulter leen, ñu lay wax comme ça yan comportement nga war a am vis-à-vis des actions yi nga war a teg. Loolu moo lay permettre nga mën a def politique bu rafet.
Am na solo.
Boo xamante ne ci xam-xam nga koy teg, mais doo ko teg ci kiñaan wala ci yàkkamti defetu nit yi rek nga mën a génn wax.
Am na solo, am na solo bu baax a baax a baax tra. Donc mbokki internet Allô Sénégal yi, nuyuwaat leen, ziar leen, abonné, like, partagé. Ne tuuti daañu ñëw ca yéen. Donc dañuy addu jëm ci beneen ponk bu soxal li nga xamante ne mooy Haute Cour de justice, juriste Diouf Cheikh Tidiane. Ñu gis ni cinq ministères yi nga.